Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, salaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax di la tatagal. Yow nan fekk fii, mu mel ni yow yaay jëwriñu fii ci daara ji. Ñu bëggoon a xam nag maanaam teen bi, histoire am.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar waa Feeling Dakar. Waaw, histoire teen bi de, teen bi mooy teen bi nga xam ne ci la Soxna Jaara nekkoon di fi roote jamono yi mu fi nekkee. Waaw, waaye nag soxna si dafay fekk teen bi, ndax am na ñu njëkkoon a dëkkee barab bi. Ginnaaw bi nga xam ne soxna si ñëw na nag, fekk na daanaka dëkk bi gent baraax, teen bii rek moo fi nekkoon ci luñ mën a jëfandikoo ci am ndox. Soxna si nekk fi di root. Ginnaaw bi mu fi jógee it, teen bi demoon na ba sakk baraax, daanaka kenn xàmmeetu ko. Waaw, léegi nag soxna Fat Ja moom Sëriñ Tuubaa moo jox ndigal si Muudu Maamun ngir mu sekkante ko. Bu mu ko sekkante it, ñu tàmbali di fi barkeeluwaat, di demaat ba ab diir. Si bi mu tàbbee ci loxoy waa kër Sëriñ Basiiru, ci la ko Sëriñ Mustafaa Basiiru feeñalaate, liggéey ko nii mu ko liggéeyee. Gis nga clôturé ko ba def ko lépp. Boobu ba léegi nag, saa yu màggal Poroxaan jotee, nit ñi dañuy ñëw di sàkku si ndox mi.
Yan xar baax la ci soxna si daan def waral nit ñi ci màggal gi seen yitte yëpp mooy ñëw ci teen bi am ko ndox yóbbu ko seen kër?
Waaw, loolu mooy barke bi rek. Xam nga soxna Jaara moom dafa nekk tànneef suñu borom. Fépp foo xam ne nee nañ fii soxna si daana fa roote, wala fépp foo xam ne barab bii soxna si bokkoon na ci ay yëngoom, nit ñi barke booba rek la ñuy yaakaar ba moo tax ñuy ñëw. Ñi nga xam ne nit day dem Màkka, ndoxum Zam-Zam, mu dem fa di barkeelu ca ndox mi, loolu rek moo waral loolu.
Jaajëf. Yéen yéenay saytu liggéey bi daal.
Waaw, ñun ñooy saytu liggéey bi, muy njabootu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñenn ci waa ahlu tarbiya ak waa Daaru Xudoos Iraada wal Himma. Waaye lépp njabootu sëñ bi la. Ñenn ñi moo leen tarbiyaal boppam ba wàccee leen, ñenn ñi nekk ca daara ja ba tey di sàkk ngërëm. Ñoom la dénk liggéey bi, muy liggéeyu teen bi ak liggéeyu barab ba ak jumaa ji ak kër Soxna Jaara bi, lépp ñoom ñoo koy saytu.
Macha Allah.
Ñu gis ne ndox mi dem na ba daanaka laal na suuf, ñu ndox mi dem na ba changé couleur, loolu lan la?
Waaw, loolu moom teen bi la rek. Xam nga teen moom ndox mi ci suuf lay jógee. Waaw, léeg-léeg nag dana dem ba ndox mi mel ne lu xaw a ñàkk, su ko defee faaw couleur bi dana soppeeku. Waaye buñ ko duyee, buñ ko tegee ab diir rek, loolu dana dañ incha Allah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ñi fi ñëw dañuy fay dugg wala dañuy barkeel rek jël si?
Waa déedéet, fii moom amut fay, amut fay, amut dara. Ñi nga xamee ne ñi fi nekk yor liggéey bi sax dañuy sacrifier, bu ñuy ñëw ñoom ñooy paasal seen bopp, bu ñu dellu ñooy paasal seen bopp. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa la rek. Ñi ñëw jiw ndox yi, kenn ku nekk boo ñëwee sa biteel rek ngay joxe, ñu defal la ci ndox, waaye amul dara. Teewul nag am na ñoo xam ne bu ñu noppee danañ bëgg a joxe addee, ñu génne si addee joxe, waaye loolu nekkul obligation.
Dëgg la, jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, Feeling Dakar. Waaw. Baye Fall.
Waaw Fall.
Nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Waaw, yaa ngi am jàmm. Taarixu teen.
Lu taarixu teen bi lu mu doon?
Waaw, ñu dañuy sant rek.
Ndeysaan.
Waaw, teen bi ne leen teenu Maam Jaara la woon.
Dëgg la.
Aajo yi fépp fi lay fajoo.
Dëgg la.
Kon ñu itam dañuy bu ñëpp màggal see rek.
Ndeysaan.
Ñëw fexe aajo yi faju rek.
Dëgg la.
Ñëw jàpp ci rek.
Dëgg la.
Nga xam ne maanaam li day soññee ci soxna jigéen ñi. Waaw, ndax li bés bi bésu soxna la.
Dëgg la.
Kon soxna yi moom lii day njàng la ci ñoom pour ñu gën a góorgóorluwaat, xam ne maanaam jigéen fii la lépp ne, mooy magasin Yàlla. Kon jigéen nañu gën a góorgóorluwaat ko xoolaat suñu maam Soxna Jaara.
Dëgg la.
Waaw, kon njàngale jigéen ñi la. Waaw, kon ñu sant bu baax a baax a baax ci fekke bi nga xam ne fekke nañ ko ak ni ñuy ñëw dugg ci biir teen bi di barkeelu. Loolu dañ ci am kontaan bu baax a baax a baax.
Ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen nekkee ci liggéey bi?
Non, yëg-yëg bi ñu am moom mënuñu la koo wax. Dafa mel ni gaynde bu nekk ci àll rek, te yaakaar ñu nekk ci kanamam rek mën na koo fiir jàmm. Te loolu lañ ci am. Fi mu ne moom bu ñu ci nekkee li ñu yëg moom ëpp nañu dayoo. Waaw,
Kon màggal gi li muy rëy rëy, teen bi bokk na ci ñi li gën a dajale ci ay mbooloo. Loolu tamit lan moo ko waral pour yow?
Maanaam boo xoolee bérébu Maam Jaara moom nga xam ne ci la soxna si tedd, maanaam teen bi ci boppam moo ko ëpp mbooloo. Rangu teen bi moo gën a gudd rangu bérébu Maam Jaara. Kon loolu mbir la.
Lan moo ne ci teen bi? Lan mooy histoire teen bi?
Teen bi bàyyi Xar baaxu teen bi moom ëpp na.
Lan mooy xar baaxu teen bi? Xar baax.
Ak ñu mënta nekk itam mooy aajo yi moom fi lay fajoo. Lu ci gën a bëri boog fi lay fajoo. Kon boo ñëwee ndox mi rek, boo ñëwee root ci ndox mi yóbbu ca kër ga, maanaam lu mën a faj ci biir kër ga rek, ndox mi dafa ko mën.
Waaw. Ban xista nga ñu mën a nettali ci teen bi ak Soxna Jaara? Xista boo xam ne xam nga ko ci teen bi ak Soxna Jaara.
Man lu ma la mën a wax ci teen bi baay mooy chaque année bu ma màggal see, ñaan naa Yàlla ñëw ba ci teen bi ma barkeelu te lépp lu ma ci ñaan lu leen balaa tamit dama ko yëg sama bët. Waaw, loolu moom lu ma wér la man Baay Faal. Jërëjëf. Maa ngi leen di, maa ngi kontaan ci yéen. Ngeen baal ma ci kalaama bay seen Xam nga rek.
Waaw, dëgg la. Jëlal góor Yàlla.
Waa góor Yàlla, ziar naa la, Baye Fall. Ziar naa la bu baax a baax. Waa yaa ngi am jàmm. Gis nañ leen ci liggéey bi de, macha Allah. Ni ngeen ko taxawoo, waa lu waral lii?
Waaw, lii moom day jàngale ne yoon bi moom xidma rek moo ci may doomu aadama li mu mën, li mu war a am.
Dëgg la.
Ndaxte bu dee julli, Iblis moom kenn dàqu ko woon Iblis, mais nangul li waaju baax la Iblis amul woon. Kon nag bu Yàlla dogalee Sëñ Tuubaa fàggul ñu lii ci daraja yonent bi, waaye nag ci jaar jaaru Soxna Jaara ci daal nga xam ne bu lépp amee liggéey Soxna Jaara la amee. Bu Soxna Jaara liggéeyee ba am li mu am, ba am ku tedd ki nga xam ne mooy ku ko jëfal rek jëriñu ko faw.
Dëgg la.
Moo waral lii.
Dëgg la.
Moo tax maanaam yoon bi moom léegi xidma rek moo ci ne, moo ci jëriñu.
Dëgg la.
Bu dee julli, Sëñ Tuubaa moo tax julli ñëpp, julli ba julli ci géej gi. Ah, julli moom ku ko bëgg mu jëriñ la ci dara.
Dëgg la.
Ah, da ngay barkeelu rek, waaye la ca war, ah, Sëñ Tuubaa rek ko mën. Kon nag fi mu ne nii liggéeyal waaju baax rek moo la mën a jëriñ tey ak ëllëg. Liggéey waaju baax nag paasewul bu Sëñ Tuubaa wootee nga wuy ji, bu laajee nga joxe, bu santaane nga joxe, foofu rek lañ ne.
Ban xista nga ñu mën a nettali ci teen bi ak Soxna Jaara? Parce que gis nga nit ñi niñ ko wëree ngir bëgg a am ci ndox mi ba doo yóbbu ko sa kër. Lan nga ñu mën a nettali ci teen bi?
Loolu day tegtale ne Soxna Jaara amuloon lu mooy bëgg-bëggu borom këram ak itam lu tedd la nga xam ne moom la dongo yi nga xam ne moom la borom këram yoroon ci daaraam li ñuy jëfandikoo, bëgguloon mu manqué benn yoon. Moo taxoon teen bi soxna si fonkoon ko lool, di ci ñëw guddi ak bëccëg. Lépp loo xamante ne dongo yi yittewoo nañ ko ci xeetu ndox, di ko war a jàppe, di ko war a yeesloo, di ko war a yeesale seen i yére, seen laxasaay, lépp soxna si la ko doon fàggu ci teen bi. Ba barke boobu nag moo topp teen bi ba léegi, ba tax na maanaam ku ñëw ba yegg si woo teen bi, yaakaar nga ne yegg si woo ba Porokhane, te loolu da ciy feeñ. Te loolu day tegtale li may waxoon bu njëkk rek, xidma mooy maye lépp. Liggéey bi Soxna Jaara doon liggéey ci këram, ci kër ku baax ki mu so Maam Mor Anta Sali, moo feeñ ci teen bi, moo feeñ ci teen bi. Moo tax teen bi maanaam ku ñëwul de, ku ñëw Porokhane te yegg si woo fi, yaakaar nga ne ñëwagoo fenn. Kon nag maanaam teen bi moom bépp murit daa war a ñëw ba yër teen bi wala mu laal ci ndox mi, ndax dafa barkeel. Li ko tax a barkeel nag mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Ndigal li nga xam ne moom la Soxna Jaara doon jëfe moo waral teen bi barkeel nii. Fi mu ko doon jëfe, fi mu ko doon wute, moo tax mu barkeel. Moo tax loolu.
Jërëjëf Jaaram.
Jërëjëf. Taalibe Sëñ Njaay Roqee bu Sëñ Baara Sooda Njaay. Man maay taalibe Sëñ Baara Sooda Njaay moom Sëñ Njaay Roqee.
Jërëjëf.
Macha Allah. Waaw, mais.